Mbokk yi, dalee nag jàmm ci seen télévision régionale di Prestige. Xibaar yi nga xam ne ñoo amoon ay bés te bés bu Yàlla sàkk, seen télévision régionale di Prestige di leen ko toppal. Ñi nga xam ne nag ñoo wuute woon xibaar yooyee, semaine bu jot nag ñuy def taxaw seetlu, gën a dellusiwaat ci ana lan moo gënoon a fës ci ay bés ci Sénégal, àdduna gi ak fii ci benn dëkk ñaari gaar. Daal di ko doore nag ak la nga xam ne moom mooy Stade du Sénégal, stade bu bees boobee nga xam ne ñu ngi ko doon inauguré ci talaata 22 ci weeru février ci atum 2022. Ay njiitub réew yu bëri nag teewe woon na ca xeexu bu am solo boobee. Ña nga xam ne nag ay tàggatkat yu yaram xaràññeeku woon lool ci Afrique ak àdduna gi it teewoon fa. Stade ba nag yanjay lool, ñu daal di ko tuddee ki nga xam ne nag moo nekkoon président de la République Sénégal ba woon, di maître Abdoulaye Wade. Loolee nag jur mbégte ci mboolem seen askan bi nekk ci Sénégal. Ki nga xam ne nag mooy njiitub réew mi, Son Excellence le président de la République Macky Sall, daal di yëkkati kàddu ca la nga xam ne moo xewoon ca bés bu am solo boobee, wax ndaw ñi ne daal Abdoulaye Wade ku mataroy la ndax la mu jëf ci réewum Sénégal. Waaye it nee nañ stade bi daal nañ ko sàmm, seen moomeel la. Ñu teewlu ki nga xam ne mooy Son Excellence Macky Sall, di njiitub réew Sénégal.
Nous inscrivons en lettres d'or ce mardi 22 février 2022 l'inauguration du stade de Diamniadio.
Bésub 22 ci weeru février ci atum 2022, kenn dootu ko fàtte ci réewum Sénégal, ndax mënees nañ jàpp ne dinañ ko bind ci taarixu réew mi. Li ko waral mooy xew-xew bi mag bi nga xam ne moo ñu dajale fii ci Diamniadio te ñuy inauguré stade bu mag bi. Stade bi nag, biñ ko defaree, app bu mu waroon tax sax mu am ko sax jotu ko egg ndax liggéey bi niñ ko barale. Mu nekk nag lu am solo. Li tax nag ñu jëmmal stade bi mooy fexe daal ba jàppale ndaw réew mi ci li nga xam ne dañ koy def ci li jëm ci wàllu tàggat yaram. Loolu nag waree fu nguur gi la. Ba tax na nag stade bi nekk na stade boo xam ne sax dañ koy méngole ak stade yi nga xam ne ñoo nekk ci tugal, waaye nag ci Afrique stade bi benn la ci dong. Nekk na stade boo xam ne gis ngeen nu mu yànjee. Ba tax na nag maa ngi sàkku ci mboolem seen waa Sénégal ñu def ko seen moomeel, fexe daal ba la jëm ci wàllub entretien ak ni ni mel ñu bàyyee ko xel lool, ndax yéen yéen a ko moom. Kon nag ku nekk na ci jàpp ngir stade bi daal mu mucc ayib ni mu ko nekkee ba ab jamono. Ki ñu tuddee stade bi nag, ma ñëw ci moom, kooku kenn natablewu ko gëdd ak dayo bu mu am ci àdduna gi wërngal këpp. Maître Abdoulaye Wade moom jàmbaar lool. Ba tax na nag tuddee bi ñu ko tuddee stade bi, jàpp nañ ne wareef la, ndax moom liggéey na ni ni toll ci réewum Sénégal. Moom nag jàmbaar moo tax ba dëggal boppam ba mujj nekk président bu réewum Sénégal. Kon nag nekk na koo xam ne ndaw yi bëggoon nañ ko lool. Ba tax na nag stade bi suñ ko ko tuddee, def nañ suñu wareef. En tout cas maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne daal sportub Sénégal dina jëm kanam, ndax sport jumtukaay rek moom moo koy gunge. Kon nag stade bi nañ ko fonk ndax seen moomeel la, yéen waa Sénégal. Dellu siwaat nag fii ci Thiès, ci bés yi weesu rek, promenade des Thiessois, xew-xew bu am solo amoon fa. Ana lan la woon? Mu nekkoon rek ab 11e détachement soldat Sénégal yi nga xam ne ñoo fas yéene dem fële ca réew Mali ngir daal di nag am liggéey bu am solo boo xam ne mission des Nations Unies moom moo ko jëmal. Mu nekk nag bés boo xam ne daal ñu ngi leen doon jox la nga xam ne moom mooy seen drapeau. Kilifa yi nga xam ne ñoo yitte loolu administration, ñoo yële wàllub politique, wàllu administration ak wàllub l'armée, ñoom ñëpp teewoon nañ fa. Ki nga xam ne nag mooy chef d'état-major de l'armée de terre, di général Fulgence Ndour, moo daal di jébbale la nga xam ne nag moom mooy drapeau boobee, daal di yëkkati kàddu nag ñaax ña nga xam ne ñooy soldats yi nga xam ne ñoo fas yéene dem mission. Waaye ki nga xam ne nag moo fas yéene commandé détachement boobee, di lieutenant colonel Mathieu Diogoye Sène, moom de nee nañu waaj nañu bu baax a baax ba suñu demee foofee ca Mali dinañ jëf la nga xam ne moom moo tax ñu yóbbu leen fa. Mathieu Diogoye Sène ci micro Cheikh Fall ak Ramatoulaye Cissé.
Préparation bi méttiwul woon, métti na, méttiwul, parce que commencé nañ ko depuis le 2 novembre passé fii nii ci Thiès, centre d'entraînement tactique capitaine Mbaye Diagne.
Et ñu ngi ko jeexalee au centre d'entraînement tactique colonel Thierno Ndiaye bu Dodji. Dodji mu ngi nekk gannaaw Linguère, 25 kilomètres gannaaw Linguère. Donc bataillon bi pare na, pare na pour def mission bi. Ñu ngi compter ci professionnalisme unité yi ko constitué, parce que soo xoolee bataillon bi, unité yi ko constitué, unité yu opérationnel la. Su ma jëlee compagnie 26e BRA bi nga xam ne son terrain naturel, c'est l'engagement, ma jël la Kofimako, le bataillon, la compagnie du BAT blindé et une compagnie du bataillon de commando, ça c'est des unités opérationnelles. Donc voilà pourquoi ma wax ne donc bataillon bi pare na, pare na, parce que entraînement bi ñu jot ak suñu partenaires américains yi ak français yi, pour ñun mot na sëkk. Yeb nañ ñu vraiment, jox nañ ñu ay rudiments yi nga xamante ne ni moom la ñu war a soxla pour yeggali mission bi.
Mbokk yi nag, ñu daal di nag xuus ca la nga xam ne moo yitteel njàng mi. Gis ngeen ne nag jamono yëpp grève bi daal ci bés yi weesu bari lool ci école yi, ba tax na nag ay parents d'élèves yu bari daal di jaxasoo, jaaxle lool ci ëllëgub seen doom. Waaye nag ñi nga xam ne nag ñooy jàngalekat yi, rawatina waa G5, ñi nga xam ne ñooy kuréelu syndicat yi nga xam ne ñoo bootu ci groupe boobee, ñoom daal am na la nga xam ne daal wax nañ ne moom la ñu tawaat ngir nguurub Sénégal bàyyee ko xel. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy Malick Fall, di bokk ci syndicaliste syndicat bu ñuy wax SELS, ñuy yëngatu ci wàllub njàngale, moom ci wàllu boppam de dellusiwaat na ana lan lañuy laaj nguurub Sénégal ak nguurub Sénégal lan la leen jotoon a wax ne lii mënees nañ koo def ci njëlbeen. Malick Fall ci micro Mbaye Ciss ak Cheikh Fall.
Waaw, sunu revendication yi ñuy teg ci table bi bokk na ci mooy yeexaay bi nga xamante ni moo am ci fonction publique ci wàllu jóge ci grade bi jëm ci grade B. Bokk na ci tamit pré-DMC yi nga xamante ni président yi fi nekkoon yëpp dañ ko fee indi woon, teg ko fi, bàyyi ko fi, muy aada joo xamante ni fonction publique yëpp ko bokkoon. Kooku tamit gis nañ ni dafa taxaw. Ñu gis tamit ne système de rémunération mooy payoor yi ñuy fay jàngalekat yi ci fonction publique ci ëttu liggéeyukaayu Sénégal dafa am ay kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñu bëggoon ñu daal di koy yemale. Loolu moom mooy revendication yi nga xamante ni moo nekk ci taabalu gouvernement bi fi mu nekk ni. Waaw, loolu boo ko déggee da ngay pour ki nga xamante ni mi ngi yore doomam te xëy maanaam di dem marché di jënd taabalam di jaay, yore xaleem boo xamante ni terminal lay def wala mu yore xaleem boo xam ne troisième lay def, ñu wax ko loolu, mais dafay jaaxle. Danaan ah waaw, man 90 milliards ba pare xale yi mënuñoo jàng, mais problème bi du loolu. Waaw, 90 milliards yooyu ñan ñaata nit lañ koy séddale? Loolu mooy problème bi, loolu lañ ko war a wax mu xam ko. Boo xefee buñ ko séddoo kenn ku ci nekk du ci am 10 dërëm, te weexutaat nag taxul ndongay jàng. Waaw, li ñuy xaar ci waxtaan woowu mooy lii rek la. Moom daal lii nga xamante ni ci biir wax ji nga xamante ni moo nekk ci biir, muy chiffre yi nga xamante ni avancé na ko par corps ci biir jàngalekat yi, su fekkente ni amul benn impôt, su fekkente ni tamit maanaam waxtu wi jamono bi mu wax ni moom la koy def, ndax dafa am benn loi boo xam ne d'accordal nañ ko ko, mooy la ñuy wax la loi rectificative. Waaye nag ak loolu yëpp, su fekkente ni daal mën na koo delloo siwaat ba nga xamante ni ci weer bii ñu jëm muy mois de mars mu indi ci échéance yi, kooku ñun duñu ci am benn problème. Waaye prime DMC yi tamit wax na tamit ne dina ko yóbbu ci banque yi, ba banque yi ñu ngi commencé jël dossiers yi. Loolu tamit ñoo ngi koy toog di ko xool. Loolu yëpp nag su fekkente ni daal daje na, gëm naa ni dinañu dellu ci classe yi jàngale.
Des ba léegi mbokk yi ca liñ tel wàllub njàng mi, grève bi bari lool, wax naa ko ci njëlbeen, waaye it yàgg lool. Ba tax na nag parents d'élèves yi ñoom yitte jaaxle nañu lool. Wax nañu daal nguurub Sénégal nañu def seen kéemtalaay kattan ba la nga xam ne nag moom mooy ndaje bu ñuy woote ñu amal juboo ngir daal jàngalekat yi mën a delluwaat ca classe ya, élèves yi nag mën a seen xel mën a dal ngir daal ñu amal seen examen ak yi ni mel. Ñooñee ñi nga xam ne nag ñoom ñooy parents d'élèves yooyee àddu nañ ci. Soxna Mame Biram Cissé Gueye ak Moussa Mbaye ñoo demoon ci mbeddub Thiès amal fa reportage bu am solo, ñu teewlu.
Nguur gi ak ñi sekk jàngale mi war nañoo gis buntu ba jàngale mi dellu ca palaasam ngir xale yi delluwaat ca daara ya. Pape Meng di waajurum ndongo mu ngi wax xalaatam.
Non, li ñu xalaat mooy comme en tant que ay parents d'élèves, dañu bëgg état xam ni maanaam réew mi ñu nekk mënuñu dox réew tabax ko te du ci xale yi lañ koy tabaxee. Kon jàngalekat yi dañu cee am benn part de responsabilité bu mag. Négociation yi nag, boo xoolee li ñuy dégg yëpp ni foofu lay bloqué, day am ay promesse te promesse yooyu après du am ay suite. Xam nga tey jii nga bëgg nit ki delluwaat ci cours yi di jàngale, nga dig ko ay affaire, mu dem jàngale ji, lañ ko digoon doo ko def, mu ñëw di taxawaat, loolu aussi doxul. Ndax boo xoolee ñiy jàngale, seeni doom ñi ngi ci biir élèves yi di jàng, kon buñ sañoon duñ tardé. Kon état ñoo war a bàyyi xel jàngalekat yi, di leen déglu ci li ñuy bëgg, di ci dox. État non doo waxee nooyal sax day mel da ngay neexal quoi, du neexal, mais état dafa war a li mu war a def da ko war a def, parce que am na loo xam ne état mi ngi koy def te du priorité, te jàng dafa bokk ci priorité réew mi.
Parents d'élèves yi nekk ci njàkkare ak guddi yu bës te tëggul, Mouhamed Ndiaye di ci indi ay leeral.
Lépp état la, état ci état rek la dépendre, parce que état moo war a dindi, moo war a débloquer situation bi. Waaw, ñii comme que ñoom ñoo nekk ci dëgg, te réew nag dafa war a dox ci dëgg bu bëggee jëm ci kanam. Jàngalekat yi dañoo sonn lool. Mosoo gis fu ay jàngalekat daje ba nga gis ñu gaare oto ay jakarta kay lu ne la ñuy def. Nit nag réew bu bëggee dox dañoo war a jox jàngalekat yi seen gëdd, ñu nekk ay référence. Waaw, loolu ñoom am nañ ci droit, wax dëgg Yàlla. Dafa waaw, état moo war a góorgóorlu mettre en valeur personnel enseignant bi. Xam nga la comme que ñoom ñi ci dëgg la ñu ne, te ñoom moo ko nangu woon, na ko def rek, na état jàpp rek lépp jaaraat ci yoon. Bu ko defee kenn dootul déggati loolu, ñu am jàngum valeur. Ndax jàngalekat bu am problème mu dépense kat, wax dëgg Yàlla, bu la nee maa ngi jàngal sa doom it, yow war ngaa tee sa xel war naa tee.
Nguur gi ak jàngalekat yi war nañoo déggoo ba jàngale mi dellu fa mu nekkoon.
Mbokk yi nag, ngeen di seytaan seen télévision régionale di Prestige, xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo amee ay bés te ngeen wutu woon ko. Seen télévision régionale Prestige di ci delluwaat rek ngir xam mën a fexe daal ba ngeen xam ana lan moo gënoon a fës ci bés yi weesu. Ginnaaw bu ñu jógee ci njàng mi nag, ñu daal di jëm ci la nga xam ne mooy yitteel askan bi, tubaab di ko wax société. Ki nga xam ne nag moom mooy njiitum réew mi Macky Sall, ci conseil des ministres bu ñu amoon ci bés yi weesu, daal dina àddu nag ca la nga xam ne moo yitteel wàññi njëg yi nga xam ne askan bi daf koy jëfandikoo. Ba tax na nag ñu bëri daal ci Thiès daal dinañ wax gongo, rafetlu lool jëf jooje. Waaye nag ki nga xam ne mooy Siré Bali Diallo, bokk ci ñi yore wàllub consommateur yi fii ci Thiès, moom de am na gis-gis ba mu wax ca mbir moomee. Siré Bali Diallo ci micro Aïssata Sow ak Moussa Mbaye.
Xam nga ñun depuis presque un mois ñu ngi doon alerter, parce que nous sommes régulièrement sur le terrain pour gis ni denrées yi au quotidien dafay yokk. Il est bien vrai que Sénégal, on a près de 90 % de produits yoo xam ne c'est en vente libre, mais certains commerçants véreux, mën naa wax ne sax malhonnêtes, en profiter di spéculer saa yu leen neexee. Looloo tax ñun on se félicite Macky Sall ba hier en conseil des ministres, lu mosula am, on a fixé les prix des denrées. Du nu mos a wax ni na ko téye fii mu ne, parce que comme j'ai dit, on a parlé de stabilisation mais pas de baisse. Soo comparé prix yu njëkk yi 2016 ba fii ñu toll ba 2021, 2016 moo gënoon yomb. Donc fii mu nekk nii foofu lañ ko bàyyi. Ñun on a parlé de baisse substantielle, parce que nee naa la sànq, suñu comparé rek ceeb lu mu doon jar 2016 300 francs, actuellement mu ngi woon ci 300 francs ba tey, mais wàññi nañ ci juróomi dërëm muy 275 xëj na. Waaw, mais comment se fait-il que Sénégal di bay ceeb, di bay suukar, dëwlin mën nañ ko fi defaree, ñuy importer ceeb muy gën a cher? Même le riz de la vallée, ça pose problème. Soo demee ci yenn commerce dafay varier prix. Donc il faudrait que président de la République gën a jàppale askan wi ci dundu gi surtout. Te nag du lu ñuy lekk rek de, ndox maa ngi fi, Sen'Eau ak facture am cher yi, courant baa ngi fi, wax nañ ko ba taay, lu benn du ñaar. Ñu nag la ñu envisagé def par rapport ak Sen'Eau Ak Senelec ñu ngi koy nas parce que bëgguñu manipulation, bëgguñu infiltration. Nous sommes des consuméristes, nous sommes apolitiques. La ñuy def dañ koy def te Yàlla tax, pour le bien-être des populations, parce que ñun défense ak protection des consommateurs moo ñu tax a jóg, leneen tax ñu jóg.
Des nag ci mbirub wàññib njëg yooyee, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy commerçant yi, ñoom ci seen wàllu bopp nag daal dinañu àddu ci ni ni mel. Donte ne ñenn ñi rafetlu nañu lool la nga xam ne moom mooy wàññib njëg yooyee, ñeneen ñi daal daa mel ni daal dina wax xamle ne fekk ñu jaay la nga xam ne moom la ñu jotoon a jënd laataa ñuy wàññi ba noppi, laataa ñuy jublu ci la nga xam ne mooy mbirub wàññi boobee. Ñoom nag daal dinañu yëkkati ay kàddu wax ci ni ni mel. Foofee ca marché bu mag bu Thiès la ñu jëlee kàddu. Ñu teewlu leen it ba léegi ci micro soxna Aïssata Sow ak Moussa Mbaye.
Ah, ñun, bu wàññeeku moom ay sa bu wàññeeku moom dina baax si ñun trop, parce que yokku bi sax arrangé wuñu. Non, parce que man mii sax wàññi bi dégguma ko, man mii déggu ko, mais maa ngi dégg ñu di ko wax, mais ba léegi laaj ma bagage yi lu muy jar ak lu muy génne.
Damay wax ci waxu commerçant, damay wax en tant que citoyen. Yaakaar naa ñun produit bu wàññeeku bu ne avantage pour tous les Sénégalais, parce que avant commerçant ay citoyen lañ, ay borom kër lañ, dañuy joxe dépense comme tous les Sénégalais. Kon yaakaar naa produit wàññeeku arrangement la ñun ñëpp, loolu moom dañ koy rafetlu. Président bu joxee ndogal arrêté arrêté la, kooku mënuñ ci dara. Bu fekkoon ñor ay stock ay 100 lu mat doon dañ koy wàññi, mais wàññeeku dafa nekk foo xam te ne si mënut a dépendre ci commerçant ñun directement, parce que bagage bu muy ñëw bu ne fu ne daa am circuit bu muy jaar, muy ci importateur wala industriel. Bagage yaakaar naa alimentation ñaari façon ñu am yoo xam te ne si ci importateur lay jóge wala ci usine lay jóge industriel. Bu dee industrie kooku wàññi ko bu dee bala muy am faaw usine wàññi, ñun ñu mën a wàññi. Sànq rek laa woote compagnie sucrière, mais ñoom ñuy jaay suukar dañuy jaay suukar ba léegi. État taxaw ni wàññi na suukar, kon loolu day indi confusion entre nit ñi ak commerçant yi. Te dañuy jël toor yi di ko teg ci commerçant yi, te commerçant yi ñoom amuñu leen lu appliquer loi. Tey ministre bu joxee arrêté ni wàññi, ñu dañuy wàññi force, mais problème bi muy indi ci dëkk mooy la rupture. Ni muy indee rupture mooy ki nga xam te ne président nee na la wàññi na, te fa nga jëndee nangu ñu wàññi, nooy def? Da ngay banque sa loxo bañ a jënd, toog xaar ba question yi leer. Te loolu yaakaar naa population bi lay métti. Leen nag mooy li am solo mooy ñu éviter yooyu noonu rupture yi am ci dëkk bi. Wàññi bu wënt am balaa lu mënta xew nañ ko war a waxtaanee ba mu leer naañ, mais war ñoo jékki-jékki rek joxe ay ndogal. Te ñun fi ma waxee ni amaguma benn xibaar bu leer ni lii wàññeeku na wala lee wàññeeku na.
Addu nag mbokk yi ci la nga xam ne moo yitteel wàllub wérgu yaram. Xam ngeen ne nag 25 ba 27 ci weeru février la ñu fas yéene door rek la nga xam ne mooy campagne vaccination la nga xam ne moo yitteel wàllu poliomyélite. Ba tax na nag ci bés yi weesu it ab CRD di comité régional de développement ñu amaloon ko nag fii ci gouvernance bu Thiès ci teewaayu adjoint gouverneur ak kilifa yi nga xam ne ñoo yore wàllub wérgu yaram. Ba tax na nag lu am solo waxtaane nañ ko fa ca la nga xam ne moo jëmmal ana ban nan taxawaay la Sénégal fas yéene def ba la nga xam ne daal mooy poliomyélite mu daal di bañ a alawtiku ñi nga xam ne ñooy xale yu ndaw yi. Ñu daal di teewlu nag ki nga xam ne moom mooy docteur Mama Moussa Diaw di médecin chef région bu Thiès, moo dellusiwaat ci solop ndaje boobu. Ñu teewlu ko ci micro soxna Mame Biram Cissé Guèye ak Moussa Mbaye.
Tey dañoo dajaloo fi comité régional gestion des épidémies ci ginnaaw gouverneur de région, di ci gërëm bu baax a baax. Dafa di ndaje bi nga xam ne dañ koy def régulièrement pour wane fu ñu toll ci lépp li nga xam ni ay feebar la yi nga xam ni day lu ñuy wax épidémie, ay comme mbas. Bii nag dañ ko gën a concentré, c'est vrai, ci Covid 19 bi, waaye gis ngeen ni poliomyélite aussi amoon na fi te ñu war a dem ci deuxième campagne. Moo tax ñu boole ñaar yëpp lëkkale ko. D'abord wax fu ñu toll ci mbas mi, wax li nga xam ni moo ñu ci manqué te ñu war ko defaraat pour ñu gën a améliorer suñu performance. Ba pare wax aussi ci ñàkk bi fi ñu jëm ci mbirum ñàkk polio bi ak ñàkk aussi Covid bi. Boo nee xoolee bu baax ni région bi tey bi ñu commencé mbas mi mu duggee ci réew mi léegi, ñun région de Thiès ñu ngi toll ci 10,001 nit yi nga xam ne am nañ ko ci mbas mi ak 577. Ñi ci faatu ñàkk seen bakkan, ñu ngi jaal seen mbokk yi, mot nañu presque 484. Boo xoolee baax téeméer boo jël pratiquement ñeenti nit ñàkk na seen bakkan ndax Covid bi.
Leneen aussi jàngat bi nga xam ne am nañ ko ci mooy que ñu ngi ci quatrième vague bi nga xam ni mu ngi waaj a, en tout cas cas yi wàññeeku na. Quatrième vague bi li ñu ci jàngat mooy bi mu commencé ba mu ngi waaj a jeex nii, ñeenti nit ñoo si ñàkk seen bakkan. Loolu am na benn jàngat bi nga xam ne wane na ko si nit ñi, peut-être am nañu benn certaine immunité, mais aussi équipe ñi nga xam ne ñooy taxaw di saytu di faj nit ñi, ñu ngi def aussi effort yu baax a baax. Mais leneen aussi lu ñu si jàngat mooy si ñàkku bi, gis nañu ni ñàkku bi dafay traîner ba léegi. Donc ñun li ñu fixé woon objectif sore nañ trop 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 résultats yi nga xam ne moom la ñu séentu. Leneen li si nekk nag mooy comme ni ñu ko waxee, stratégie yi ñu war a def pour gën a nit ñi gën leen ñaax si vaccination bi, loolu au niveau local lañ koy fekk. Wax nañ fi ak inspecteur de la jeunesse pour xool ndaw ñi, pour nu ñuy def ba fexe ba jot ci ñoom, ba convaincre leen ba ñu mën a vacciner, ba ñoom aussi ñu mën a convaincre seen i naw. Donc mooy les pairs comme ni ñu ko waxee. Loolu localement au niveau des postes santé lañ koy mën a am, niveau médecin chef de district, mais aussi cible particulière ñi nga xam ne dañoo bokk liggéey, dañoo bokk fi ñuy liggéey, am ñi nga xam ne daal lépp li nga xam ne ñoo ko bokk ñu mën fa jaar.
Fële nag ca département bu Tivaouane, ca Yindaan Terox, askan ba nga xam ne ñoo fa nekk de dañoo mer ba fut. Ana lan moo waral ni ni mel? Nee nañu daal benn ONG bu jóge nag, bu nekk nag jóge nag dëkk jóge fële ca France, moom de moo ne woon nag luye ab périmètre bu bëri, ab tool bu yaatu daal ca gox ba, suuf su yaatu, ñu doon fa béy la nga xam ne moom mooy artémisia. Ne nag contrat ba de dafa jeex, waaye daal ñooñe nga xam ne nag mooy ONG bi boobee mu ngay jëf jëfinu tappale ngir daal wéyaat la nga xam ne mooy seen activité ca gox ba. Loolee nag la askan ba nekk ca Yindaan Terox lanka kaare ne mukk lii du fi mën a du fi am. Donte ne contrat bi jeex na, nañu wone ginnaaw ñu delloo suñu moomeel. Ñoom nag ñu nga doon wone seen bopp ci ab doxub ñaxtu ca gox ba. Ñenn ci ñoom addu ana lan moo waral seen génn googee, ñu teewlu leen.
Ñun dañu liyoon tool bi benn partenaire bu tudd Relais Nord-Pas-de-Calais. C'est une association boo xamante ni moom mu ngi basé France, mais ñoom ñu ngi ay Diamniadio. Ñoom dañ fi ñëw depuis 2011, ñu signé woon ak am contrat luyee leen. Léegi contrat bi nag bi ñu signé woon ak ñoom, li ko waraloon sax au début mooy ñun ñooy def maraîchage ba dëkk bi di ci gis boppam, jigéen ñi di ci xëy, ndaw yi tamit di ci xëy. De 2011 ba 2013, ça s'est très bien passé parce que gisoon nit ñi gisoon nañ seen bopp, jigéen ñi ñu ngi ci doon liggéey en masse, jeunes yi dem tamit gis ñi seen masse. Mais bi ñu demee ba 2011, comme ni ko Émile waxee, bi nga xamante ni ñoom waa Relais comme association la bi ñu kii négocié woon contrat bi te tudd Amath Reza Hachemi, bi mu demee ki ko remplace di Pierre, ñoom tamit dafa li ñëw di liggéey ci artémisia, maanaam garab pharmaceutique yi, ñoom mooy seen spécialité. Léegi ñu éradiquer, comment dirais-je, maraîchage bi, te loolu moo nekkoon objectif projet bi. Nit ñi nag ñu ne ñun li ñu soxla mooy kiy def maraîchage, te ñoom nee nañ comme du ñu def maraîchage, te foofu la conflit bi ça commence. Ñu ne comme doo mënatu leen def maraîchage, li ñu bëgg mooy ngeen dem bàyyi ñu suñu tool, parce que ñun li ñu gëm ay baykat lañu, ñun mbay la ñu xam. Te artémisia yi loolu bi ñu ko defee, ñoom dañu gis ne dañuy réduire ñëpp, parce que amul benn jigéen buy liggéey ci tool bi, ñetti xale yu góor kese lañ jël ci dëkk bi.
Dem jox ñu suñu suuf parce que ñun sonn nañu, ñun mënatuñu dara. Suñu xale yi ñu ngi nii Dakar di taxawaalu, di taxawaalu ci àll bi yëpp. Xale yi bu ñu xëyee doo xam sax amuñu benn liggéey, te tool bi ak ni mu toll dëkk bi yëpp mën nañ cee liggéey. Ci bu dëkk bi ñëpp dañ ci doon liggéey, mais moom mu dem xoolal ndox mi ñu tere ñu naan mbànd baa ngi nii. Bu ngeen doxoon ba ci dëkk bi ngeen xool mbànd bi yëpp dafa toj, ndax am na ñaata at defuñu ci ndox pour ñu naan. Ku la xañ ndox ana kooku lan la la bëggal? Addina bi léegi lox ndox moo ci dox, ku la xañ ndox mooy naan bëggu la, bëggatu la dara. Kon moom na dem, na dem bàyyi ñoog suñu dëkk, moom la bëgg, na dem waaw.
Mbokk yi nag ñu daal di xuus ca la nga xam ne moo gënoon a fës ci ay bés yi teel biir réewum Sénégal. Bés bu Yàlla sàkk it seen télévision régionale Prestige di ko topp, ba tax na nag tey jii la ca gën a fës ca journal hebdomadaire bi mooy daal rafetlu bi nga xam ne commandant bi yore wala jiite armée française fii ci Sénégal rafetlu na taxawaay bi nga xam ne Sénégal am na ko ca la jëm nag ci xeex terrorisme. La gën a fës ca xibaar yi ameen ci ay bés ci biir réew mi di Sénégal, ñu ànd ci soxna Rokhaya Daba Mbeng.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru bi réew mi. Ñu doore ko président Macky Sall mi nga xamante ni moo di njiitu réewu Sénégal. Démb ci ndaje mi mu doon amal ak jëwriñ yi, daal ne wax ne kat dañu fas yéene wàññi li nga xamante ni rek moo di diwlin ji ak ceeb beeg suukar bi. Li ko waral rek ma di faaw ñi nga xamante ni ñoo di waay dëkk Sénégal yi daal di noyyiwaat. Ba tax na daal ne xam ne ne diwlin bi dina jógee ci 1200 bi mu doon jar jàll ci 1100 francs. Waaye nag lu soxal wàllug ceeb bi nga xamante ne rek moo di bu sew bi dina jógee ci 15 000 dali ci 13 750 francs, ndax nag sac bu 50 kilo bi bu ñu xoolee dinañ wàññi ci kilo bu ne 5 dërëm. Loolee leeral nañ ko ci communiqué bi nga xamante ne fësal nañ ko ci alxamis ji ca palais de la République. Mu mel ni rek ci wàllu suukar gi wàññi nañ ci 5 dërëm ci kilo bu ne. Loolu it xamle nañ ko di wax ne li nga xamante ne rek moo di 625 bi mu doon jaar dina jar 600 francs kilo bu ne. Li ko wax ba tey moo di communiqué bi ñu jébbale. Ñu daal di waxtaane commandant yi nga xamante ne rek ñoo soxal wàllug EFS yi. Ñoom nag fi mu ne nii fii ci réewu Sénégal nee nañ dañoo fas yéene xeex lu soxal wàllug terrorisme. Ba tax na rek daal nañuy rafetlu bu baax a baax li nga xamante ni moo di doxalinu général bu brigade bi di Michel Delpy, di commandant yu élément français yu Sénégal yi di EFS. Sénégal fi mu ne nii daal nañuy leeral ni kat daal nay dugg bu baax a baax ci xeex wàllug terrorisme. Ba tax na rek loolee kii di général bu brigade bi nee na moom dëkkam dina ànd ak ñi nga xamante ne rek moo di waay ñoñam, daal rek def ñi nga xamante ni ñoo bokk ci nord américain yi ngir it ñu daal di àndandoo daal di xeex lépp loo nga xamante ne rek Mali jógtee na ko ngir def ko ay ñaawteef foofee ci biir réewam, fas yéene woon cee ànd ak ñoom. Ñoom nag nee nañ dakkal nañu li nga xamante ne rek moo di ànd bi ñu doon ànd ak ñoom. Ba tax na rek loolee dina tax rek jàmm gën a dellusiwaat ci seeni biir. Ñu waxtaane wàllu ko CORED ngir jeexal, waaye nag dañoo am ab ndaje ci àjjuma ji. Ñoom CORED kat nga xamante ni ñoo soxal wàllug saytu seenu bët tegu ci wàllug doxalin ci moral, waaye nag ci wàllug déontologie ci doxalin ci wàllu média yi, maanaam xarala yi. Tax na rek ñu amal am ndaje ci àjjuma ji niki 10 waxtu ci suba bi mu jotee ci maison de la presse. Ba tax na rek CORED ñoom nag nee nañ danañu jébbal ab bataaxal ngir leeral li nga xamante ni moo di décision yi ñu jël ci ndaje moomu, ngir rek waxtaane li nga xamante ni moo soxal la ñu jëmale woon ci lu jëm ci août 2022, ngir nag jébbal ko képp ko nga xamante ni yaa ngi yëngatu ci wàllug média yi. Nee nañ nag bokk na ci 12 affaire yoo nga xamante ni mi ngi soxal wàllug ay doxalin ci wàllug liggéey bi ñuy tuddee monitoring ci média yi, rawatina ci élection yi nga xamante ne moo soxal élection municipale ak départementale ci janvier 2022. Mbokk yi, lii lañ leen fi jàppaloon ci xibaaru biir réew mi.
Dem nag fële ca bitim réew, xool it la fa gënoon a fës ci ay bés. Soxna Ramatulaay Cissé moom ci wàllu boppam xamle na ne daal foofee ca réewum Centrafrique, ñeenti soldaaru français ya nga xam ne dañ leen a tegoon loxo, wax leen ne daal dañoo bëggoon faat bakkanub ka nga xam ne moom mooy président Touadéra. Mbir moomee nag daal dinañ ko tëgee ne ba dootuñ ko toppaat. Soxna Ramatulaay Cissé ca xibaar yi nga xam ne ñoo yitteel bitim réew.
Ñu tàmbale xibaar bitim réew yi ci réewum Soudan. Autorité soudanaise yi daal dinañ bàyyi depuis dimanche 115 ci ay militants yi nga xamante ne dañ leen jàppoon ci ay prison yi nekk foofee ca capitale ba. Ñoom nag ñu nekkoon ay manifestants yoo xamante ne dañoo bokk ci comité de résistance wala défenseur des droits de l'homme. Ñoom nag dañ leen arrêté woon ci seeni biir kër jamono ji nga xamante ne ñoo ngi doon manifesté wu ci li soxal wàllu coup d'état bi amoon ci 25 octobre bi ñu génn. Wuy ba tey ci xibaar bitim réew yi ak ñeenti militaire français yu MINUSCA yi nga xamante ne dañ leen arrêté woon lundi. Ñoom nag daal dinañ leen bàyyi ni ki démb yam ak ci 24 ci weeru février. Ci fàttali rek, ñoom nag ci aéroport bu Bangui la leen gendarmerie jàppoon, waaye tribunal ba nag daal dina xamle ne affaire boobee daal duñ ko topp ndaxte nekkul lu am solo lool. Ginnaaw nag 3 fan yi nga xamante ne jàppoon nañ leen, ñeenti militaire français yu force onusienne yi dellu nañ ci seeni kër ginnaaw contrôle médical biñ leen defal ba pare. Ñu jeexale xibaar bitim réew yi ak Guerre bu dox ci diggante Ukraine ak Russie. Combat yi nag jege nañ loolu Kiev. Ci ñaareelu fan bi nga xamante ne waa Russie daal dinañ duggaat foofee ci réew mu Ukraine, kii di seen président daal dina publier ab décret tey jii ci àjjuma ji ngir woo ñëpp ngir ñu mobiliser wu ngir jàmmarloo ak xew-xew yi nga xamante ne ñoo ngi am foofee ci réewam jamono ji. Foofu nag nemmeeku nañ fa ay explosion yoo xamante ne ñoo ngi koy dégg fu ne foofee ci Kiev, rawatina tey ci fajar gi. Ñoo ngi fay amal nag ay combat yu bari foofee ci pëj gànnaaru capital ba. Ki xam ne xibaar boobee mooy armée ukrainienne bi. Looloo waral sax Union africaine di woote ngir ñu respecter souveraineté bu réewum Ukraine. Mbokk yi, tey lii leen leen jàppaloon ci seeni xibaaru bitim réew.
Bés bu Yàlla sàkk it, mbokk yi, seen télévision régionale du Prestige di topp xibaar ya nga xam ne moo yitteel wàllub tàggat yaram, la ca gënoon a fës ci bés yi weesu, ñu ànd ci soxna Fatou Fall Gueye.
Ñu dooree xibaaru tàggat yaram ak basketball. Gaynde yu Sénégal danañu jàkkaarloo tey ji ci àjjuma ji ak Pharaon bu Égypte ci campagne éliminatoire Coupe du monde 2023 bi. Ci loolee nag, équipe nationale bu Sénégal bokk nañ ci groupe D bi. Bu ñu jàkkaarloowee ak Égypte ba pare, dinañu jàkkaarloo ak Kenya, jàkkaarloo itam ak République démocratique bu Congo. Bu amee ndam ci match yooyee, dina ko permettre mu qualifier ci compétition bi, waaye it mu tegle ñetti yoon di dem Coupe du monde. Ñu teg ci toppatoo bu stade Maître Abdoulaye Wade bi, njiitu réew mi Macky Sall daal dina ci génne ab communiqué, daal di wax jëwriñ ju ñu dénk wàllum finance ak budget, jëwriñ ju ñu dénk wàllu tàggat yaram ak jëwriñ ju ñu dénk wàllum économie ngir ñu proposer ko méthode performant, waaye it méthode boo xam ne dinañ ko mën a entretenir li nga xam ne moo di infrastructure bi ngir mu mën a yàgg lool. Ñu jeexalee ak Ligue des champions. Kuréel bi du UEFA, nekk association bi gère football européenne, ñoom nag daal di nañuy wax ni final Ligue des champions 2021 2022 bi waroon na am ca Saint-Pétersbourg, daal di nañu koy dàq, yóbbu ko ca France. Foofu la final ba di amee ca Paris. La ko waral nag moo di évasion ba am ca Ukraine ak l'armée bu russe. Loole moo nekkoon seen xibaaru tàggat yaram.
Mbokk yi nag, ñu daal di jeexalee xibaar yi nag tàggat yaram yi ak la nga xam ne moom mooy jàmmarloo bi fas yéene dox ci diggante CNEPS Excellence Club bu Thiès ak Mbour Petite Côte ca ligue professionnelle. Match bi nag dina am dibéer bi ñu nekk. Ba tax na nag ki nga xam ne nag ñaari entraîneur yooyu ñu ngi doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, daal di xamle ana nan lañuy waajalee jongante boobee. Mu nekk nag match boo xam ne match bu neex lay doon. Ba tax na nag kii di Abdou Salam Bey, di entraîneur CNEPS Club bu Thiès, CNEPS Excellence Club bu Thiès, moom daal dellusiwaat na ci ana yan taxawaay la ñu fas yéene ñëwee ci match bu am solo boobee. Ñu teewlu ko ci micro El Hadji Fallou Ndaw ak Cheikh Fall.
Boo xoolee question yi, dafay yu bari dafa ñëwaat si wàllu en attaque ak suñu position. Donc comme ni ma la ko waxee rek, CNEPS dafa nekk club boo xam ne dafay former. Donc dañoo nekk si formation. Ensuite dañoo am ay xale yi, ren dañoo opté pour xale yi. Donc pour xale yooyu nag, pour ñu mën a am efficacité wala pour ñu mën a di jouer, di gagner si championnat bi, day xool loo xam ne dafay xaw a laaj tuuti temps. Moom moo tax benn instant nii gagné tuñu suñuy match. On a fait 4 à 5 matchs yoo xam ne gagné wuñ ko, mais tamit loolu yàqul dara suñu préparation, yàqul dara suñu moral sax ak match bi ñu jëm ginnaaw suba, parce que ñu ngi joué match bu metti, match boo xam ne tamit jongante si biir mbokk la, mais tamit yàqul dara si ñun. Donc ñu ngi jéem a def le tout, jéem a def le tout pour commencer waat di dugal ay buts, pour commencer waat di jéem a renouer ak victoire bi, di jéem a gagné waat, parce que loolu moom objectif bi. Championnat boo koy joué, il faut que ngay jéem a def le tout pour di gagner, di dugal ay buts. Certes ñu ngi koy wax naan xale yi duñ dugal ay buts, ensuite dañoo yor ay xale, parce que dëgg la. Donc ren dañoo changé stratégie, miser si xale yi. Donc ay xale nag boo leen yoree, il faut nga jox leen tuuti tuuti temps. Certes am nañ ay renfort, peut-être que match bi dinañu jéem a ñëwaat pour ñu mën di dugal ay buts.
Ki nga xam ne nag moom mooy Matar Dem, di entraîneur Mbour Petite Côte, moom ci wàllu boppam nag daal dina yëy yàbbi ci jàmmarloo bu neex boobee fas yéene dox seen diggante ak club bu Thiès boobee. Ñoom nag daal dina xam le ne daal pare na ca ba muy teel, te nag dinañ wone seen bopp ca bés ba. Matar Dem di entraîneur Mbour Petite Côte ci micro Alaaji Fallu Ndaw ak Cheikh Fall.
Ñun Mbour Petite Côte dañu ñëw cette année ak philosophie coach italien bi Vittorio. Bon, ça fait 3 ans mu ngi liggéey ak booy yi ak ñun. Comme nu ma koy waxee rek, yokk na lu bëri si ñun. Bien vrai que ak background bu ma am ci football Sénégal ak ci sport bi, am na lu bëri lu mu yokk si ñun. Bon, xale yi ñu ngi liggéey, ça fait 3 ans, ci style bu mu bëgg. Bon, ñu ngi ciy concentré wu. Communication bi, ça passe à merveille parce que traducteur bi mu ngi koy jàllale. Bon, booy dem nañ sax ba yenn mots yi sax dañ koy jàpp parce que jarul sax traducteur bi di ko wax, parce que 3 ans boo nekk ak nit, xam am na lu bëri loo xam ne di nga ko jàng. Ñun mii di wax ak man mii di wax ak yéen sax, am na moo yoo xam ne sax des fois ci séance d'entraînement bi sax, si je rectifie sax, damay wax yenn wax yoo xam ne bon day dem ko. Bon, gëm naa ne que ne bon, suñu priorité mooy match dimanche bi. Bu ñuy ñëwee à Thiès, ñu jël suñu 3 points mbaa benn point. Loolu moo ñu tax a jóg, parce que priorité, objectif Mbour Petite Côte cette année, c'est faire partie des cinq premiers ou trois premiers. Lu ñu ci Yàlla may nag, ñu jël ko, parce que adduna nit ku nekk da ngay sabablu ci li ngay def te da ngay am ngëm-ngëm. Suñu ngëm-ngëm mooy cinq premiers yi ñu bokk ci, mais lu ñu ci Yàlla may dañ koy jël, mooy suñu gis-gis quoi. Mais gëm naa ne match dimanche bi moom, comme CNEPS Excellence moom équipe bu baax la, gëm naa ne match dimanche moom football dina am, parce que ay xale yuy jouer bëgg a wane seen bopp, teg bal bi ci football, yaakaar naa ne football bu rafet a ciy am. Bon, ne leen fépp foo leen dem da ngeen di football pour jël public ñooñu ñu supporter leen. Ñun noonu la ñuy dundee fépp fu ñu dem. Philosophie ba mooy bu ñu demee dañuy won dëkk bi ne ñun yéen a ñu recevoir, mais ñun fii lañ dëkk pour mën a avancer, parce que on essaie d'être tranquille fépp fu ñu dem pour mën a jouer suñu jeu.
Mu ngoog mbokk yi nag, ca kàddu yooyee la xibaar yi nga xam ne moo amoon ay bés buure mu nekkoon rek xibaar yi nga xam ne seen télévision régionale du Prestige di leen koy toppal semaine bu jot ngir daal dellusiwaat ci la nga xam ne moo gënoon a fës ci àdduna gi wërngël këpp. Ba tax na nag ña nga xam ne ñoo ko wute woon ñu daal di nag xam ne lii de moo xewoon ci ay bés, mu nekk nag lu am solo. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk it ngeen ñu bàyyi xel ca bitim réew ci réseau bu ñuy wax IPTV, waaye it am ñu taamu suñu plateforme yi ñi mel di ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube bu Prestige. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. Semaine bi di ñëw, yeneen xibaar yi teel la nga xam ne moo gënoon a fës ci àdduna gi wërngal këpp. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.